Loolu am na solo.
Ousseynou Ndiaye.
Très bien. Tribune yéene kaay nee na fii réew mi toll de, borom kër yi nelawatuñu ba yandoor. Ñun ñëpp dañoo bijaaw. Man damaa ñuuloo sax moo tax ngeen gis mi, mais ñun ñëpp suñu bopp yi daa weex tal, da ngay bijaaw ba sa sikki mi bijaaw. Ndax lan? Ay jafe-jafe, ñàkkum koppar, nelawatuñu ba yandoor. Koo ci gis mi nga amee insomnie ndax situation réew mi. Ay fête Noël yi nga xam ne ñëw na 31 décembre, waxi noppi, ku ko xam ne ay charge kese la. Nee nañ dana tardé. Fête la bu ñu toll ci jamonoy crise gii, ñu war koo feete ci jamono ji nga xam ne poche yi dara amu fi. Wax ma. Waaw.
Catholique yu bëri wala chrétien yu bëri jotuñu avance Noël.
Jotuñu ko.
Daaw, xaw ma ren nag nu muy demee.
Jotuñu avance Noël.
Waaw.
Ah, loolu il faut ñu wax
ci seede yi ñu jot ñun.
Jotuñu avance Noël. Sunu mbokk yi catholique yi bari. Tribune yéene kaay ne loolu xanaa dinañ ci wut solution. La crise économique impacte sur les fêtes. Ndax situation bi bu amee lu njiit njaag, crise économique bi moom moo di njàkk. Ndax am na ci ay xale yoo xam ne soo moytu du ñu am cadeau de. Man sama def nañ seen commande ba noppi, waaye xam ñu ne moom seen baay yorul wér, ay nelawam doyul. Xam nga xale moom xamul lu papaam mën, moom li mu bëgg la, li mu bëgg la xam. Mi ngi nii, nee na ñoom taxaw nañu de te moytuwul doo leen am ay cadeau de. Tribune yéene kaay ko wax. Nee na dara waralu ko nag cherté de la vie bi nga xam ne moom la ñuy dund ak askan wi nga xam ne ñu ngay gën di ndóol. Ku ci amoon liggéey, ñu si bari dàq nañ leen seen bërëb liggéeykaay. Terewul dépense yi nag mi ngi tegu saw ndodd ba léegi. Tribune yéene kaay daal dina ciy dikk. Dikk na également ci dossier Doro Gaye ak taxawaayu ñi nga xam ne moom mooy justice bu Sénégal ak la ñuy sàkku ci nguurug France. Madiambal Diagne wax na ca de, nee na dossier bi dañu ko baal bâclé ba noppi, ni ñu ko ficelee daal dara baaxu ci. Ay cam langal kase la ñu def ci dossier Doro Gaye bi ba pare nag taxaw di wax ne dañuy woote defante, maanaam boo leen ñu joxul duñu leen jox, te ñoom ci boppam dossier bi ni ñu ko defee dara baaxu ci. Madiambal Diagne moom moo ko xamle ci Tribune yéenekaay. Jamono joojee nag jàppale ne kon Dalal Jàmm def nañu seen deuxième greffe moelle osseuse, ñu leen di wax félicitation, liggéey bu am solo la kër docteur. Gestion des fonds Covid-19, la Cour suprême annule la liberté provisoire de l'ex-DAGE Ndeye Aminata Loum. Mayoon nañ ko bàyyi na gës ni ko, waaye dana ko annulé. Mu ngoog. Kon nag moom moo nekkoon DAGE la woon, moom Ndeye Aminata Loum. Daanaka bàyyi na gës ni ko bi daal tegaat nañu ko ci suuf. Jamono joojee mairie ville bu Dakar, budget am dañu ko yóbbu ci 88 milliards 493 millions 482 mille 776, adopté à l'unanimité. Ñu nit démb conseil ba sunu budget dafa jàll. Madame la maire Assou Gueye ma koy félicité. Waa sunu def na fa liggéey ba am solo. Conseil yëpp tamit tàcc ko ci liggéey bu rafet bu muy def. Bu la ci woo. Waaw, dañu parce que moom boo demee ca conseil bi, ñëpp ku si nekk ana Simon, ana foofu, ana cellu mag, mais la ñu ngi fa. Mu ngoog. La journée internationale des migrants doit être un moment de vérité, de responsabilité et d'action concrète. Dafa ñëw fekk si la nga doon wax yow cellu mag, ñoo xam ne dañ leen beddi ci journée nationale bi nga xam ne dañ ko jagleel migrants yi. Le président Amadou Diagne Foseka, xam ngeen ne kon ñoo ngi ca Dubaï fu mu nekk nii, FOGECA bi, FOGECA édition 2025. Nee na le président Amadou Diagne Foseka, lu mu wax, mi ngi invité les participants à considérer ce forum comme un tremplin vers une nouvelle ère de coopération économique afro-émirati. Mi ngi forum bi nag kon door nañu ko daanaka démb, am ngeen ko en direct te dara du leen ci ump ak sunu équipe bi nga xam ne moom la ñu fa yebal foofee sa Dubaï. Tolluwaay réew mi, jafe-jafe yi, laas yéenekaay. Waa FDR nee nañu nag lu njiit njàkk, nguur gi moo di njàkk, nguur gi nga xam ne télé fépp, télé partout, télé everywhere, ak seen bilan bi nga xam ne tragicomédie la. Bilan bi ñu waxee tragédie mooy foo xam ne waxal dëgg neex Yàlla, loxo dar na gémmiñ, loxo dar naa gémmiñ te yóbbul ceeb. Comédie mais mooy lu reetaan loo xam ne mënoon naa ñàkk te mu am loo xam ne daal xeeblu na torop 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 torop. Lii la ñuy dund. Waa FDR ci Sud Quotidien nee nañ gouvernance économique, sociale et institutionnelle du Sénégal, réquisitoire du FDR. Ñoom démb dañ doon amal am ndaje. Front pour la défense de la démocratie de la République nee nañu nag neexul ba neex, mais gouvernement bu Diomaye Sonko bii France daal di xëddeen, yaakaar gu tas dëgg la ñu fi am. L'ancien ministre Samba Sy moom moo ko xamle. Nee na benn tableau bu sombre, situation économique, sociale, institutionnelle du Sénégal, dara doxul. Foo sa laal yaramu màggat la day metti. Lii la ñuy dund ci réew mi. Le Sénégal, le Point Actu daal di ñëw ci affaire Softcare bi nga doon wax, Mamadou Fofana, ministère de la Santé ba naaw ba ñu pataaralee lu yàgg ci coow li ba mu baree lool afan fu mu nekk dañoo génn rattrapé wu.
Ñoom ak seen communiqué fu mu nekk dina def njort nañu soo mettul bras de fer dina am entre inspecteur de l'ARP ak la mission conjointe, ndax ne dañuy taxawal benn mission ngir xool saytu mbir yi lu ko sooke dëgg, daal di nag ñëw dellu si consommateurs yi. Ñun nag ñoo ngi xippi suñuy gët di xool. FDR nag fu mu nekk yëg nañu taxaw taxawaayu opposition dëgg, jàkkaarloo nguur gi fi nekk, di leen xamal ne kon defu leen, dindiw leen fii réew mi toll yëpp leen la ci ay jafe-jafe. Ki nga xam ne moom mooy Sénégal politique diaspora, Baba Abdoulaye Diop, victime de la haine politique. En tout cas kii di Mamadou Ibra Kane def na ci ab jàngat ci Point Actu. Un blessé rend l'emportant donc à sept le nombre de victimes jëm ci site bi nga xam ne dañ fay sulli am or te mu amoon ca Kédougou, li nga xam ne mooy éboulement. Les Échos dafa ñëw ci Abbas Fall, budget bi nga xam ne daanaka jot na jàll 88 milliards, waaye li si jaaxal ñëpp, conseiller yëpp dañ jóg di ko tàccu, moo xam ñi àndoon ak Barthélémy Dias ak ñi nga xam ne àndu ñoo moom. Mi ngi ni les conseillers, toute d'obédience confondue, le félicite pour son ouverture. Nee nañ daal Abbas ma fa toog, ouverture am na, ñëpp lay déglu, ñëpp la impliqué, gestion inclusive, ñoom ñoo ko wax de. Nee na même conseiller yu Barthélémy Dias, man na bëgg naa gis taxawaay Barthélémy Dias fu mu nekk nii, xam naa yaakaaram dana tas. Les Échos ñëw ci nomination de chef de division au port autonome bu Dakar. Waly Diouf Bodiang daal mi ngi mel ni kër groupe WhatsApp, dugal génne, dugal génne, dugal génne, dugal génne. Waly Diouf Bodiang nomme, abroge 48 heures plus tard et renomme et extirpe tous les agents membres ou proches de l'APR. Ñoom moom wax na leen moom dem leen tëddi nelaw. Ñoom ñoo nekkoon ci première décision, ñëpp tëbal na leen. Waalee fa jaar. Les Échos nee na les autres confirmer une ambiance délétère, waaye nag koo laaj du bëgg a wax, ragal nañu boo waxee waa ji dàq la tamit. Mi ngi noonu. Affaire Softcare, enquête yéen kaay si la ñëw, nee na le grand flou, quatre communiqués contradictoires en moins de 10 jours, quatre communiqués yoo xam ne ah doy na waar de, ah doy na waar de. Walf Quotidien daal dinay ñëw, Mamadou Ibra Kane alerte sur la dérive xénophobe, ndax nag yenn kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ah ci yenn militants yi, ku ci wax sa xol jóg. Léegi dem nañ ba léegi ci faatu bakken. La koy firndeel mooy nee nañ militant Pastef ba nga xam ne dañ ko faat foofee nga xam ne moo di sa France. Il renvoie dos à dos Pastef et les nationalistes, moom Mamadou Ibra Kane, parce que yenn discours yi jarul tenir. Non, jarul tenir. Loo xam ne nit mën na si gis boppam ba mu jaral ka rey ak fii réew mi toll noonu nekk xaj na fi. Donc nañ ci jéem a ku bind li: bientôt la fête de Noël, on écoute toujours la DRFJ, Stéphane John. Jërëjëf waa DR. Yàlla baax na. Walf Quotidien nee na tournée nationale, meeting, le plan de guerre de l'opposition. Samba Sy en tout cas ñoom nee na il faut en finir au plus tôt avec ce régime malfaisant. Ñoom taxawaay opposition lañ taxawee. Waa FDR nee na lii nii ak ñi fi nekk nii waru sax yàgg. Mus dem gi moom dafa war a doon lu jàmp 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 njàmp, ndax ñii kat buñ fi yàggee du baax. Loxo dar gémmiñ mi ngi nii. Il faut en finir au plus tôt avec ce régime malfaisant. Def nañ seen plan nag, tournée nationale, meeting entre autres. Waaw. Ah, ñoom mos nañ ba noppi.
Non, Sénégal dafa jot ñi mos ñëpp ñu dem.
Ñu dem.
Ñoom ñëpp a yàq Non, ñoom ñëpp a yàq réew mi.
Donc FDR ñi jot a mos tamit.
Ñi mos ñëpp.
Sunu xarit a ngi Ibrahima Sy, ministre de la Santé, annonce une enquête. Ñoom nee na dinañ ubbi enquête ci coowal Softcare gi. Mu daal monsieur le ministre daal moom xam naa maanu na de. Yàlla baax na. Mi ngi ni coowal kii bi, des menaces de mort, d'accusation de góor jigéen règne au meurtre en France. Mi ngi ni Gelwaar Venom noonu la tudd, moom la ñu faat jusqu'au bout de la haine. Yéen kaay baa ngi nii, xam naa Mamadou Fofana dina ci ñëw ci Libération tey ci tës. Affaire des fonds Covid, la Cour suprême ordonne la libération de Bamba Amar. Ndeye Aminata Loum nag maintenue en détention. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. L'informé, affaire Softcare, fracture ouverte au sommet de l'ARP. Yéen kaay bi dikk na ci, dikk na également le prix du kilo fixé à 300 francs à partir de 2026, bu fekkee validation daal dinay am jëm ci kilo ceeb bi. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. L'évidence, face au régime, qui fait l'opposition au Sénégal? Ak nguur gi fi nekk nii, ani kan la ñu sentir ni moo taxaw taxawaayu opposition? Affiche yaa ngi nii nag. Thierno Alassane Sall daanaka bàyyiwul dara. Moom copp na coowal ASER gi def sàkkum tip. Nee nañ Bougane Gueye Dany mi ngi nii, Thierno Alassane Sall, Bougane Gueye Dany, Mbaye Dione, sur tous les fronts. Ndax nee na ñetti doomi pendanaar yi, actualité bi lu mu tar tar tar, di nga leen dégg ñu yóbbante galgal taxawaat ne ñu ne Idrissa Seck, Khalifa Sall, Amadou Ba, vieille lune.
La nouvelle irresponsabilité.
Barthélémy Dias et compagnie, ñoom la prudence la ñu woote.
Mooy mouvement Amadou Ba bi, xanaa léegi loolu la war a tudd de.
La
Nouvelle irresponsabilité. Moom doolewul, fayul, puusul, paasuwut.
Nee nañ des chroniqueurs au rôle ambigu. En tout cas lu mu ci manti doon, ñu ngi nii.
Amadou daal def ko premier ministre Sénégal daal moo gën.
Ah, est-ce que gënul woon sax teg ko fa?
Mu dem mu indi carnet d'adresse am ñu jubbanti réew mi.
Ah, andi carnet d'adresse am.
Ma ne ku ñu gagné dama la opposé.
Benn carnet d'adresse Amadou Ba de moo gën
Déet, moom comme moom non mais moom bu amul comme moom.
Ah, en matière de xam-xam.
Waaye ma ne xam-xam ñi Sénégal ñi, waaye ñi leen waaye ñëpp ñi fi xam du ñu jeex.
État de santé Mame Bintou Diaby, le juge ordonne une contre-expertise médicale.
Républicain la kay dañ ko.
Nga xamante nañu seen biir.
Président Bassirou Diomaye jëlal Amadou Ba bi.
Ñëpp sax ñuy ànd ak Amadou Ba, li ko Ousmane Sonko wax yëpp. Naa ko dama leen teg.
Waaye ñoom bu ñu àndee ak Aminata Touré wala mën a ànd ak Amadou Ba.
Fàtte naa ba tey am na ku ne ci gouvernement bi te nee nañ xamal lan am na ku defoon surfacturation.
Waaw, tamit nee nañ ministre boo xam ne def na surfacturation mi ngi si gouvernement. Waaw, lu leen di tere ànd ak Amadou Ba?
Ousmane yow xool ko.
Ah waaw, tamit nag dañoo xam ne dëgg nag fii ñëpp ku nekk mën naa ànd ak ku ne. Le juge ordonne une contre-expertise médicale jëm ci état de santé bu Mabintou Diaby, soxna Madiambal Diagne ma nga xam ne ñu ngi ko téyandi ba léegi. Mu ngoog yéenekaay bi daal dina ci dikkan la Casamance sous haute sécurité. Coowal tournée bu njiitu réew mi la de sa Casamance. Nee nañ fu mu ne Casamance sous haute sécurité. Xam naa dañuy bañ nag ay sabotage. Le Dakar waa daal dinay ñëw ci grève de 48 heures annoncée pour cause de non-respect des accords, le secteur de la santé en ébullition. Yëngu-yëngal lañ ci nemmeeku, yaramu màggat la foo ci laa day metti. Affaire des villas Océane, Ecotra amatina ndam bu Abdoulaye Sylla. Ecotra sort victorieuse donc du contentieux qui l'opposait à Siraj Finance bi moo ñaareelu ndamam ci wàllum yoon.
Waaw, moom lu ko teree ñëw ci réew mi? Te dem te dem Assemblée nationale.
Abdoulaye Sylla fu mu nekk? Ah, nekk fi.
Ah, Abdoulaye Sylla kañ la gëj a nekk Assemblée nationale? Yow yaa koy gis Assemblée nationale?
Gis ma ko fi de. Kon mi ngi pour man mi ngi ci réew mi.
Non, keroog journal Mour Ban bi Dakar Times mu ngi ciy posé question.
Lu tax ñëw? Très bien, mi ngoog affaire des villas. Kon Océane, Ecotra amatina ci ndam ci contentieux bi nga xam ne moom moo ci amoon, mu opposé ko woon ak Siraj bu Finance. Mu ngoog moom Abdoulaye Sylla. Mamadou Fofana nag nee na anamu fu mu nekk. Madame la maire Astou Gueye ma koy nuyu bu baax, mu ngi ñuy suivre moom it. Moom it waroon nañ ko dugal ci liste bi de. Ah waaw, très bien. Moo boogaan ak kii.
Thierno Alassane Sall.
Mu nekk seen jigéen.
Waaw, ak Aïssata Tall Sall.
Aïssata Tall Sall, Abdou Mbow, Abdou Mbow. Waaw, ñoom ñu ngi opposé wu.
Waay, Abdou Mbow waay.
Très bien.
Tafsir Thioye, Tafsir Thioye.
Ak Tafsir.
Ak Tafsir.
Doyen.